Bi ci lépp loo xamante ne nekk na rek si baa bi la nekkee. Waaw, mu nekk loo xamante ne lu wér la, moo tax lépp loo xamante ne da koy tàmbale, di ko tàmbale si li nga xamante ne mooy basmala, mooy borom bi subhanahu wa taala dina barkeel li nga xamante ne mooy say mbir. Mu ne bismillahi, maa ngi tàmbale si turu borom bi subhanahu wa taala. Bismillahi, maa ngi sukkandiku si turu borom bi. Bismillahi, ñi mokk mokkalu si turu borom bi subhanahu wa taala. Bismillahi, di melal borom bi subhanahu wa taala lépp loo xamante ne melal na ko boppam. Bismillahi, solal borom bi subhanahu wa taala lépp loo xamante ne solal na ko boppam. Arrahmaani, borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ne mooy xéewale mboolem ay mbindeefam si àdduna. Arrahimi, borom bi di xéewale ñi nga xamante ne ñoo ko nekk bu keroogee yawmal qiyaam, mu si ñeen ñi ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ko gëmoon doon ko jaamu na nga xamante ne noonu la waree. Arrahmaani, boo xoolee si misaal na nga xamante ne noonu lañ ko misaalee, mooy boo jëlee yërmande borom bi subhanahu wa taala dafay toll si 100. Bu dee misaal 100 la toll, nee na benn rek mooy bi nga xamante ne mooy arrahmaan bi nga xamante ne moom la wàccee si àdduna. Te borom bi subhanahu wa taala xool ci ba xam jaam yi daf maa gëm wala mbindeef bii ku ma nangul la. Amul koo xamante ne ku weddi Yàlla, amul defkatu bàkkaar, amul defkatu lu baax, amul nit, amul xayawaan, amul dara loo xamante ne dafay dund si àdduna bu dul ci benn yërmande boobu si la ñëpp di doxalee. Ndax borom bi subhanahu wa taala buy bàyyi yërmande bi nga xamante ne mooy ngelaw, xoolul kii moom a gëm ak kii moom a weddi, wala kii mooy sellal ak kii mooy def ay bàkkaar, Yàlla xool ci dara. Ko yërmande la boo xamante ne dafay wisaare si ñëpp, ba si baahima yi nga xamante ne noonu la ñuy juree. Si yërmande boobu mooy tax baahima dina xam ne doomam bi dafa bëgg a nàmp, mu daal di koy nàmpal, wala na mu koo gaañ mu moytu ko. Kon lan moo koy yëgloo loolu? Mooy yërmande bi nga xamante ne mooy rahmaan. Mu nekk yërmande boo xamante ne yërmande bu ñu kooj la, bi maanaam yërmande la boo xamante ne nit da nga nekk ak sa doom wala sa nit mu feebar, yërmande bi ngay am si moom mooy waral nga jël ko yóbbu ko hôpital ngir ñu faj ko. Mu ne dañ koy opéré wala ñu war ko pikiir. Pourtant pikiir doon na loo xamante ne lu métti la, te opéré tamit xotti bi dafa métti. Waaye yërmande bi nga xamante ne moom moo nekk si yow moo waral nga dem. Pourtant yërmande moo tax ñu koy def loolu noonu yëpp, te mu ngi ci yëg li nga xamante ne mooy métti. Te bu dee yërmande keroog yowmal qiyaam, kooku amul dara loo xamante ne danga ko fay yëg lu métti. Kon yeneen 99 yëpp borom bi subhanahu wa taala nee na mu ngi koy dajale pour bu keroog yowmal qiyaam jaam yi nga xamante ne dañ koo gëm doon koo jaamoo na nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala noonu la diglee mu jaamee ko noonu. Kon ñu tàmbale saar bi muy xul borom bi subhanahu wa taala li ci digle ne waxal yow sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala yow mi nga xamante ne dangaa gëm Yàlla ngay jullit. Mu ne àddul xul woon lay mbir tey mbir Allah moom Yàlla ahadun benn la. Kon borom bi subhanahu wa taala ba mboolem loo xamante ne soxla la si doomu si mbindeef rek, ñun ñëpp suñuy soxla buñ jaaxle ci borom bi subhanahu wa taala lañ koy jëmale. Te moom Yàlla amul benn soxla si ñun ñi nga xamante ne ay jaamam lañ. Muy sang boo xamante ne moom mooy ki nga xamante ne moom la sangam mat mat boo xamante ne mat bu sëkk, mat bu kaamil la. Waaye mu nekk sang boo xamante ne tam mooy ki nga xamante ne moo tedd ci teddangam, mooy ki nga xamante ne tamit moo màgg ci màggaayam. Kon mooy ki sang bi nga xamante ndax moom ñi nga xamante ne ñooy yéefar yi tamit doomu Yàlla la. Li yëpp ñu nekkoon loo xamante ne dañ koo gëmoon, borom bi subhanahu wa taala bëgg leen woon ne borom bi subhanahu wa taala moom amul doom, amul soxna, te amul àndandoo, amul lenn. Ndax borom bi subhanahu wa taala bu doon am na doom ak doom na nga xamante ne noonu la neexee ci xol, kon bés danañ xëy rek àdduna bépp daal di dugg. Borom bi subhanahu wa taala mu ne lam yalid, moom borom bi subhanahu wa taala juru kenn, du Isa, du Muhammad, du benn yonent boo xamante ne judd na ñu ne kii doomu Yàlla la. Jurul tamit ñi nga xamante ne ñooy malaayka yi, ndax daan nañ wax ne malaayka yi tamit ñoom ay doomu Yàlla yu jigéen lañ. Borom bi subhanahu wa taala mu ne lii yëpp dara nekk ci dëgg, moom kenn la, du juru kenn, wala muy wulat te kenn juru ko. Moom Yàlla amul baay, amul yaay, amul mag, amul rak, amul doom. Kon moom borom la boo xamante ne moom dong la borom bi subhanahu wa taala. Wala mu yakun te nekk tamit lahu du ko ñeen moom boo xamante ne bokk na ko moom li nga xamante ne mooy nguuru borom bi subhanahu wa taala. Mu nekk saa boo xamante ne mooy saa bi nga xamante ne mooy wone melokaanu ki nga xamante ne mooy suñu borom subhanahu wa taala. Ndax mboolem koo xamante ne dafay weddi woon Yàlla rek, bañ laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la leen xamalee li nga xamante ne mooy boppam. Si or la melee, wala si përëm, wala ci xaalis, wala si wurus, wala lu mu mën a doon, borom bi subhanahu wa taala saa bii la wàccee si ñoom di ci wane li nga xamante ne mooy melokaanu. Kon day nekk firi boo xamante ne dañ koy tënk rek dem ci beneen saar bi nga xamante ne mooy suratul Falaq. Kon ñu ñëw si saar bi nga xamante ne mooy suratul Falaq ak suratul Naas. Mu nekk ñaari saar yoo xamante ne Saar yi gàtt la ci li nga xamante ne mooy ci gis-gis wala ci dégg-dégg, mu nekk ñaari saar yoo xamante ne saar yu bëri njëriñ la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala yebal na ko ci ay nitam, mu leen di woo ci ay at yu bëri ci li nga xamante ne mooy ci diine islam pour di wéetal borom bi subhanahu wa taala, jaamu Yàlla dong bañ. Ay nitam daal di tàmbali di ko sonal lool. Mboolem xeet loo xamante ne naqar la wala toroxal wala xaste wala ŋàññi, lépp teg nañ ko ko moom sallallahu alayhi wa sallam, ndax woote ba nga xamante ne moom la doon woote te borom bi subhanahu wa taala jox ko ci ndigal. Ba loolu amee nag, fexe nañ nag fexe bu ne, xeex na ñoom moom, def fexe bu ne, posone nañ ko lépp ngir mën koo éliminer, ngir mu bàyyi ci li muy woote, waaye mënuñ ci moom dara. Ba loolu amee nag, ñu daal di fexe seen benn fexe, mooy fas yéene njabar ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njabar ko pour mu faatu, ñu mën a noppalu ci woote ba nga xamante ne moom la leen di woo. Ba loolu amee tamit, ki nga xamante ne mooy Lubayda, mooy ki nga xamante ne moom lañ tegoon liggéey boobu noonu mu nekk ci loxoom pour mu njabar ki nga xamante ne mooy sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu amee tamit, fexe na fexe bu ne ngir mën a am benn jeexit boo xam ne dafay bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu mën koo liggéey. Mu amoon koo xamante ne moo daan liggéey ka nga xam fa nga xamante ne mooy ci kër Seydina Muhammad. Def nañ fexe bu ne pour mu ñu mën a am lenn loo xamante ne dafay bàyyi ko ci moom, lu mel ni weewam wala karawam wala ay yërëm ak yu mel noonu, comme na nga xamante ne noonu la ñuy liggéey ay nit ci jamono jii nii. Moo tax lu bon yàgg na di am, du tee lay door a tàmbale, yàgg na lool ci li nga xamante ne mooy jamono. Def nañ fexe bu ne ba mujj ndax ki nga xamante ne mooy mbindaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu am li nga xamante ne mu bàyyi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñewu ci karaw bi, te ñee nga xamante ne ñoo desoon ci karaw ba, moom lay daal di récupéré yóbbu ki nga xamante ne mooy lu koy karaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu koy daal di wut benn bant boo xamante ne ci tàndarma, dindi ñuul bi yëpp, defar ko comme jëmmu doomu aadama. Yooyu la jël jaxase ko yooyu, def ay fasam, liggéey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, liggéey ko def ko 51 fas yoo xamante ne lépp mu ngi ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi daal di dem ba jàpp ko, mu sànni ko ci benn teen, dugg ci teen bu wàccee ba liggéey bi daal di jëlaat li nga xamante ne mooy ay montagne, ay li nga xamante ne mooy feer, ay doj, daal di koy teg ci kaw liggéey bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sonn lool ci li nga xamante ne mooy liggéey buñ ko liggéey. Kon liggéey doon na loo xamante ne lu dëgg la, muy wàllu njabar. Yonent bi nekk ci loolu, nekk ci, mu sonn lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon na ba dafa meloon ne dafa tàqali ko li nga xamante ne mooy xelam, ndax war yenn saa yi daan na jóg pour dem aay si soxna, waaye du mën a dem. Waaye wala yenn saa yi mu tàllal loxoom mel ni koo xamante ne dafay janeer ne mën naa laal loxo bi asamaan, ndax liggéey ba nga xamante ne moom lañ ko liggéeyoon. Borom bi subhanahu wa taala ñaari saar yi la wàccee woon ci moom ngir mu mën a mucc ci li nga xamante ne mooy ci pexe noonu ak liggéey yooyu noonu. Ba loolu amee tamit, sonn ci lool, ba benn bés Jibril ak Mikaayil daal di ñëw. Jibril ñëw toog ci booru bopp ba, ba mu ngi tëdd, Mikaayil toog ci booru tànk ba. Ñu ngi waxtaan wax joo xamante ne borom bi subhanahu wa taala li mu si namm mooy xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo ko dal ba mu tëdd noonu. Jibril laaj Mikaayil ne ko: "Waaw, kii lan nga yaakaar ne lan moo ko def lii?" Mu ne ko: Dañ koo liggéey. Kan moo ko liggéey? Mu daal di wax turu ki nga liggéey, ne lu koy rek moo ko liggéey, wax tamit li nga liggéey bi ci teen ba nga xamante ne la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di mel ni koo xamante ne dafa doon nelaw wala muy jëneer, mu daal di jóg, daal di woo ki nga xamante ne mooy Aliyu, yebal ko ci teen bi nga xamante ne moom la dégg ñu wax ko, ñu dem génnee li nga xamante ne mooy liggéey bi. Nee nañ teen ba, ba mu duggee foofu di génnee liggéey bi, teen bi xonk na xonk boo xamante ne ak deret, ndax lu bon la nga xamante ne moom lañ fa defoon. Borom bi subhanahu wa taala nag daal di wàccee ci moom ñaari saar yi, mu nekk ñaari saar yoo xamante ne benn bi mu ngi nekk aaya yi nga xamante ne mooy juróom, benn aaya ba nekk juróom benn aaya. Boo boolee aaya yëpp dafay nekk 11 aaya yoo xamante ne borom bi subhanahu wa taala moom la jàngaloo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saa bu jàngee benn aaya rek, benn pas-pas daal di fecceeku. Saa bu jàngee benn aaya, pas-pas daal di fecceeku, ba yaram bi yëpp daal di dellu na nga xamante ne noonu la meloon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba ni muy faatoo dafa daan jàng suratul Ixlaas ak Falaxi ak Naas. Du mas a yeewu bu dul muslu na ci, waaye buy tëdd tamit dafay daan muslu, ndax saar la yoo xamante ne yéeg yaa ngi koy musloo rek, li nga xamante ne mooy seytaane ak ay njabar du ñu mën ci yow dara. Kon lii mooy li nga xamante ne mooy sababu ñaari saar yi borom subhanahu wa taala wàcce ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne: xul, waxal, wala xul jottali, wala xul addul a'uuzu, ne maa ngi muslu, maa ngi muslu bi rabbil falaqi, ci borom bi nga xamante ne mooy coy.
Wala faaliqu nawaa wal habbi wan nawaa, muy diggante ba nga xamante ne leeru suba si muy xar pour bët set tàmbale di ñëw, mooy Falaq. Borom bi subhanahu wa taala mu ne wax leen ne maa ngi muslu ci borom bi nga xamante ne mooy borom Falaq. Boo xoolee rabbi mooy ki nga xamante ne mooy borom, mooy ki moom. Ba léegi dañ koy firi tamit rabbi, waaye moom mooy ki nga xamante ne moom moom min sarri ci ay maa lépp loo xamante ne xalaqa moom borom subhanahu wa taala bind na ko. Borom bi subhanahu wa taala bu ne yonent bi ne muslu ci ay jamono jooju nga xamante ne mboolem loo xamante ne lu bon la suba si di xar, muy seytaane, muy doomu aadama bu bon, muy defkat yu bon, muy agresseur yi yëpp, jamono jooju nag mooy ay bu nga xamante ne si lañuy dellu fi nga xamante ne mooy seen kër yi ci bëri lañu làqu. Borom bi subhanahu wa taala mu ne nga muslu ci wax ci jamono jooju noonu ay lépp loo xamante ne borom bi subhanahu wa taala boo bind, moo xam doomu aadama la, moo xam jinne la, moo xam rab la, lu mu mën a doon rek, na nga muslu yow jullit bi nga xamante ne mooy ay ñooñu noonu nga xamante ne borom moo leen bind. Wa min sarri ak ayu gaasiqin bu demee ba guddi, iza waqaba bu demee ba lëndëmee ba kiis, guddi gi bu demee ba lëndëm, lëndëm boo xamante ne lëndëm kiis lay doon, ci jamono yi nga xamante ne ci la mboolem dëkk yu bon yi ci la ñuy jógee, seen mbooleem plan yoo xamante ne tracé woon nañ ko ci bëccëg bi, muy waxtu bi nga xamante ne moom lañ koy doxal, mu nekk waxtu joo xamante ne sàcc yeeg def ko yu bon yëpp, waxtu jooju mooy waxtu bi nga xamante ne ci la ñuy jóg di jëf seen jëf. Borom bi subhanahu wa taala mu ne ne nañuy muslu ci waxtu yooyu nga xamante ne mooy waxtu guddi yooyu muy leen doon doon ci. Wa min sarri ba léegi ak ci ayu nafasaati, mooy ñi nga xamante ne dañuy buutu ci luqadi, ci li nga xamante ne mooy ci fas yi, mooy njabarkat yi nga xamante ne dañuy def lu bon, dañuy jël turu doomu aadama defar seen i fas ci bu ñu waxee dañuy wax di def ci tur bi di ko takk mu dëgër. Bu ko defee yow mi nga xamante ne yow lañ jëf jëf yooyu noonu nga koy yëg fi nga xamante ne fa nga nekk, te fekk na bokk leen sax la nga xamante ne mooy seen nekkuwaay, waaye saa bu ñu ko defee nga yëg ko ci li nga xamante ne mooy seen yaram. Kon yow yonent bi nga muslu ci li nga xamante ne mooy ay ñi nga xamante ne ñooy faskat yi, faskat yi nga xamante ne dañuy fas ci buur yi ñuy fas ci seen faskat yi. Wa min sarri ba léegi na nga muslu ci ay nga xamante ne xaasidin mooy ay añaan, ndax ki nga xamante ne dafa ñaan, borom bi subhanahu wa taala nee na ñuy muslu ci li nga xamante ne mooy ayam, ndax ki nga xamante ne dafay ñaan, jamono ba nga xamante ne muy ñaan, ñaanam moom ci boppam lay lor. Li nga xamante ne mooy ñaan dafay lekk seen jëf yu baax, yow li nga xamante ne da ngaa ñaan, comme na nga xamante ne noonu la safara di lekkee li nga xamante ne mooy matt. Kon doomu aadama bi saa bu ñaan nekkee ci xolam, su boobaa du mën a lor benn doomu aadama, ndax la muy ñaan rek moom lay sonal, ndax alxasadu laa yaxsud, ki nga xamante ne moo ñaan du jiite mukk, ndax añaan ba nga xamante ne moo nekk ci xolam moom la ko borom bi subhanahu wa taala di fay. Waaye isa xasada, saa bu demee nag ba feeñal li nga xamante ne mooy ñaanam, ndax jamono jooju ñaan la boo xamante ne mu koy bëgg a feeñal, wala mu jóg sax dem ci ay sëriñ ngir ñu mën a liggéey liggéey joo xamante ne liggéey ju bon la, ndax xéewal boo xamante ne gis na ko ci moroomu doomu aadama. Ndax iñaan mooy li nga xamante ne saa bu ko jullit bi defee rek weddi na Yàlla, ndax mooy da ngaa bëgg xool li nga xamante ne mooy mbiru borom bi subhanahu wa taala, xool waxu Yàlla, ndax Yàlla mooy xool wala dogalam, ndax Yàlla mooy xool doomu aadama def ci moom lu ko neex, nga daal di xool loolu ci moom, moo xam xéewal la, moo xam wërsëg la, moo xam lu mën a doon, nga ne kii warul am lii, kon damay jóg def ay pexe pour mu mën a denc ci moom, te loolu Yàlla moo ko dogal ci moom. Bu dee da ngaa gëm Yàlla rek, li nga xamante ne moom la Yàlla def ci moom rek, da nga cee war a maandu ànd ci. Iñaan nag wuute ne ak li nga xamante ne mooy ñee. Doomu aadama mën nga koo gis li nga xamante ne mooy ci lu baax, muy def lu baax, wala mu koy wax, wala mu koy dox, loolu muy def lu baax mu neex la lool, nga dem ba am li nga xamante ne mooy ñeente boo xamante ne bëgg ngaa mel ni moom. Su boobaa loolu dafay nekk loo xamante ne loolu du am benn bàkkaar, du am benn loraange. Yàlla la wala nga bëgg koo lor ak noo ko mën a defee nekk. Borom bi subhanahu wa taala mu ne nañuy muslu ci yi nga xamante ne mooy iñaan yi nii. Mbir mu nekk mbir yoo xamante ne nag saa su ne nag bëri na ci jamono ji yoo xamante ne dañ koy gis te duñ ci bàyyi xel bu baax. Mu nekk bàkkaar yoo xamante ne borom bi subhanahu wa taala du ko baale mukk, muy li nga xamante ne mooy iñaan. Kon ñu ñëw ci saar bi nga xamante ne mooy Suratu Naas. Suratu Naas moom tamit boole ak juróom yële dafay tolloog 11 aaya, muy njabar ba nga xamante ne moom lañ ko defoon, muy saaru nit ñi. Mu nekk saar boo xamante ne borom bi daf koo tàmbale moom tamit ne xul waxal ne a'uuzu maa ngi muslu bi rabbin naas, Yàlla yi nit ñi. Borom bi subhanahu wa taala Moo ne mu ngi moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñun jullit ñi nañu musul ci ki nga xamante ne moom mi nga xamante ne moom nit ñi, maliki naas muy buuru ki nga xamante ne mooy nit ñi, ilaahi naas Yàlla nit ñi. Kon borom bi subhanahu wa taala moo boole moom ba pare nekk buur, ba pare nekk Yàlla. Ci jamono mën ngaa gis koo xamante ne mën naa moom, waaye fekk na nekkul buur. Comme tey boo ne borom kër gi borom kër la waaye nekkul buur, moo xam ci biir kër gi wala ci quartier wala ci dëkk bu mu ne. Waaye borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ne moo boole nekk Yàlla, nekk moo ko nga xamante ne moom nekk ki nga xamante ne moo am nguur. Kon kenn amul loolu bu dul moom borom bi subhanahu wa taala. Ba léegi bi rabbi naas, moom Yàlla mooy ki nga xamante ne moo taxawee mbiri mboolem ñoo xamante ne ay gone lañ, ndax saa su ne nga mooy ki nga xamante ne moo ko mën a sàmm. Kon Yàlla mooy ki nga xamante ne mooy yar gone yi. Bu dee maliki naas tamit mooy borom bi nga xamante ne mooy buuru ponkal yëpp, ndax tey am na ci koo xamante ne am na doole doole boo xamante ne moo xam mu entraîné ba mel ni mbër, bu doon tey ragalul ne am na gendarme yi ne ci dëkk bi wala ay police ak yooyu ñu nekk ci réew mi, su boobaa kon lu ko neex lay def. Bu rombee alal ñu moom mën na koo jël ci fal force, wala nga romb ko neexoo ko mu tëgg la mbéj. Waaye bu dee gis na buur yooyu noonu, lépp loo xamante ne doole la ci moom wala kattan, dafay mel ni koo xamante ne daf koo riir. Ndax buñ ko duggloo woon fi nga xamante ne mooy ci prison yi wala ñu wóolu ko, buñ ne ko summeekul kenn du ko laal, day summeeku taxaw. Buñ ne ko summee summeeku mu summeeku, luñ ko wax mu def ko. Kon borom bi subhanahu wa taala mi mooy ki nga xamante ne mooy buuru ponkal. Ilaahi naas mooy ki nga xamante ne mooy Yàlla nit ñi, Yàlla mag ñi boobu. Ndax mag dafay toll koo xamante ne amul dara loo xamante ne daf koy ragal buru dee. Te li tax mu ragal dee mooy Yàlla, mooy jëf ya nga xamante ne moom la jëf, moo koy xalaat bu dee ana naka lay def ak Yàlla, mooy loolu dong lay ragal. Dana toll foofu su boobaa du ragal ki nga mooy kii sa maam la wala sa nangam la. Bu dee ponkal tamit xam na ne ponkal du romb ab mag boo xamante ne amul benn njëriñ, dana wax màgget ba xoba daal naan dafa koy dóor wala jamono jooju dee dong lay ragal. Kon borom bi subhanahu wa taala mooy Yàlla bi nga xamante ne moom ñetti yëpp. Am na si ñoo xamante ne dañ koy jànge Maliki, am ñoo xamante ne dañ koy jànge Malik, mu nekk buur ak ki moom. Boo ne Maliki buur lay tekki, boo ne Maliki mooy ki nga xamante ne moom moom. Kon lii yëpp nekk na jàngeen yoo xamante ne jàng yu dagal lay doon. Waaye bu dee ñeenti araf yi nga indi muy Maliki, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na arafu alquran benn boo ci jàng rek suñu borom def la ciy fay 10 yërmande. Kon boo jàngee ñeent yi dañ ci am 40 yiw, bu dee ñett yi nga jàng tamit 30 nga ci am. Yàlla ne min sarri ci ayu alwaswaasi li nga xamante ne mooy aji jax-jaxal alxanaas mooy alxanaas yéen doomu aadama wala yooyu yonent borom bi subhanahu wa taala wàccee fi nga xamante ne mooy ci kaw suuf, gannaaw ko seytaane naxee ba génnee ko fi nga xamante ne mooy biir aljana. Moom seytaane dafa ñëwaat topp ki nga xamante ne mooy suñu maam Aadama. Boobu mu ngi am benn doom joo xamante ne alxanaas la tudd. Seytaane nekk koo xamante ne ko am subhanahu wa taala génnee ko ci li nga xamante ne mooy nguuram, soreel ko li nga xamante ne mooy yërmande. Moo tax xeex boobu ba ilaa yawmi diin dafay continuer di doxal xeex ba nga xamante ne moo nekk seen diggante. Mu fekk suñu maam Aadama ne ko man kat damaa am sama doom ji, waaye damaa bëgg nga jàngalal ma ko, muy alxanaas. Damaa bëgg nga jàngalal ma ko ba mu am xam-xam, ndax dafa doon koo xamante ne ku yeewu la. Xam na ne doom boo bu judd rek am na xam-xam boo xamante ne da koo judduwaale. Nit bu juddu rek am na loo xamante ne Yàlla may na ko ci xam-xam boo xamante ne judduwaale la te kenn du ko jàngal. Ñaareel bi tamit am na si loo xamante ne daf koy doon ci li nga xamante ne mooy ci ay waajuram, moo xam ci deret la, moo xam ci naaso la. Loolu tamit leer na ko. Benn bi nga xamante ne moo des mooy bi nga xamante ne daf ko war a jàng, mu jàng ko ci ay nit. Moo tax mu indi alxanaas ci ki nga xamante ne mooy Adama ne ko damaa bëgg nga jàngal ma sama doom bi, bàyyee ko ki nga xamante ne mooy doom bi daal dem. Ba mu demee suñu maam Adama daal di xalaat ne waaw, man fi ma wàcc ci kaw suuf man dong maa fi doomu Adama, kon beneen mbindeef waru fee am bu dul seytaan bi nga xamante ne moo ma yàqal ci nguur ba nga xamante ne moom laa nekkoon biir aljana, ndax ma ba ma lekk ci garab bi. Kon soo demee moom moo doxal lii, mu daal di jàpp doom ji nga xamante ne mooy alxanaas daal di koy rey. Ba mu ko reyee mu daal di koy suul. Seytaane def ay bés mu daal di ñëw ne ko Adama dama laa seet si woon, na nga def yaa sama doom yi noo def mbaa yaa ngi koy jàngal. Adama ne ko ah yow ba mu ci jógee rek la sa doom ba dee muy alxanaas. Mu ne ko ah loolu dong la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko gisoo ko xamante ne moom laa ko suul, dee na ba mu suul ko. Ci foofu rek ki nga xamante ne mooy seytaane mu daal di wax ne alxanaas rek Alxanaas daal di sulleeku, nekkaat jëmm, daal di taxaw. Seytaan ne ko ba léegi rek dama la fay bàyyi, li ma soxla si moom rek mooy nga jàngalal ma ko, dama bëgg mu am xam-xam. Mu daal di koy wanaat gannaaw, daal di dem. Ba mu demee lu yàgg, ki nga xamante ne mooy suñu maam Aadama, mu daal di jëlaat alxanaas, daal di koy rey, daggate ko, def ko ay bàmmeel yu bëri. Iblis ñëwaat ne ko sama doom laa seet si. Mu ne ko gisoo bii yoon moom dee mu dee sax dafa garaaw, gisoo mu tasaaroo. Ba loolu amee, Iblis woowaat ko ne ko alxanaas, mu daal di sulleeku waat. Mu ne ko ba léegi rek li ma soxla si moom mooy nga jàngalal ma ko. Mu daal di demaat ay jamono, Adama daal di rey ki nga xamante ne mooy alxanaas, daggate ko, weer ko ba mu wow, daal di koy dëbb. Ba mu ko dëbbee nag, mu daal di koy jëri si li nga xamante ne mooy ci ngelaw li. Si ngelaw boobu nga xamante ne la dem nag, mu dem si géej yeeg, si sayaan yeeg, si teen yeeg yëpp, ngelaw li yóbbu ko si. Si yóbbu boobu nga xamante ne moom la ko yóbbu nag, képp koo xamante ne naan nga si teen yi, wala moom moo nga xamante ne moo ci naan ak ay njabootam ñëpp, seytaane boobu daal di dugg si li nga xamante ne mooy seen deret. Ki nga xamante ne mooy Iblis mu ñëwaat ne ko Adama, sama doom bi laa seet si woon. Mu ne ko sa doom bi de bii baa de dee na, te dee la boo xamante ne moo amul sax bàmmeel, ci ngelaw bi la jaar dem. Ba loolu amee, seytaane daal di koy woo ne ko alxanaas, mu daal di wuyoo si deretu doomu aadama yi. Moo tax amul benn doomu aadama boo xamante ne dafay dox bu dul yaa ngi ànd ak ki nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala, waaye yaa ngi ànd ak ki nga xamante ne mooy seytaane, muy seytaane ak Yàlla. Moo tax saa su ne doomu aadama bu dee da ngay rafetal sa diggante ak sa borom, di jaamu Yàlla na nga xamante ne noonu la ko borom bi subhanahu wa taala digale, bàyyi lépp loo xamante ne ay tere la, da ngay dem ba jëmm borom bi subhanahu wa taala wala ndigal borom bi moo ëpp li doole si yow jëmm bi nga xamante ne yaay dox noonu, ndax mooy li nga xamante ne mooy contrôler say mbir, moo lay digal ngay def, mooy tere ngay bàyyi. Waaye bu dee da ngaa nekk sama si ay caaxaan ak ay foo, di def lu bon rek, di def bàkkaar, di def bokkaale, su boobaa alxanaas moomu noonu mooy ëpp doole si sa deret. Su boobaa lépp loo xamante ne da nga koy def rek mooy moo la koy def loo, booy wax tamit moo lay wax loo. Mu nekk ñaar yoo xam ne dafay ne si doomu aadama, kenn ku si nekk si ñun mu war di ci bàyyi xel. Bu dee mbirum borom bi subhanahu wa taala, saa booy jaamu Yàlla rek dafay gën a am kattan sa yaram, da ngay gën a am doole, te li nga xamante ne mooy seytaane dafay gën a faible, alxanaas day gën a faible si sa jëmm. Moo tax saa su ne rek lu baax rek ngay def, da ngay jaamu borom bi subhanahu wa taala, di rafetal sa diggante doomu aadama yi. Fekk na yaa ngi julli, di woor, di joxe asaka, di def lu baax, di wax lu baax. Su boobaa Yàlla rek moo lay digal ngay def. Waaye bu dee lu bon rek ngay def tamit, su boobaa Yàlla jooju dafay néew si sa yaram, dafay faible. Li nga xamante ne mooy ëpp doole sa yaram tamit muy doon alxanaas boobu noonu. Moo tax lu bon rek ngay xalaat, lu bon rek ngay def. Moo tax même booy lekk sax bañ a wax bismillah, wala ngay naan bañ a wax bismillah, moom seytaane mooy ëpp doole si sa yaram. Moo tax saa boo lekkee, lekk ko balaa moo res wala balaa moo jeex sa deret wala naan gi, lu bon rek sa xel loolu lay xalaat, lu ñaaw rek ngay xalaat di ko def, ndax tàmbale ba nga xamante ne moom nga tàmbale te tàmbale ko ci li nga xamante ne mooy bismillah. Kon alxanaas noonu la nekk si xolu doomu aadama yi. Borom bi subhanahu wa taala mu ne ni muslu si moom alxanaas moom noonu, allazi mooy ki nga xamante ne yuwaswisu, mooy ki nga xamante ne mooy jax-jaxal di xel ñaar loo doomu aadama yi, fi suduri naas, si dënn doomu aadama yi, si biir xolu doomu aadama yi. Ndax ni nga xamante ne noonu lay doxee si biir xolu doomu aadama yi, noonu lay jax-jaxalee seen biir xol. Lenn donc moo la si mën a dimbale mooy li nga xamante ne mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala. Su boobaa dootul am ci yow benn ndigal boo xamante ne dina la doxloo. Mu ne minal jinnati, si ñi nga xamante ne tamit mooy jinne yi, wan naas ak doomu aadama yi. Kon borom bi subhanahu wa taala ñaari saar yi daf ko wàccee si jullit ñi ngir ñu mën di muslu ci seen borom subhanahu wa taala ci ayu ki nga xamante ne mooy seytaane. Bu dee ixlaas tamit mooy li nga xamante ne moo ëmb mboolem jaamu Yàlla yi.
Li ngay wut boo ko amagul, li ngay wut boo ko amagul, bis bu ne alhamdulilahi rek nga war a wax, alhamdulilahi ala kulli haal. Boo demee nag ba li nga doon wut nag mu defal la ko ni nga ko bëggee, alhamdulilahi lazi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Boobu fekk ngay war a utiliser, moom la ñu jëfandikoo ci liggéey bu rëy bi suñu njaboot bi def. Comme ni ma ko waxee commencement, ne woon naa li ma war a wax yëpp wax naa ko ci sababu bis bi, moom laa wax ak kaamil bi ñu jàng di ko sababu muy ñaanal moom ñu fi nekkoon démb ak barki démb, ñaanal ko ak xalaat bi wane ne tamit moo ko xalaatal boppam, jaar ci kilifa yi ko war a yëpp, waxtaan ak ñoom, ñu jàppale ko ci ba ñu agsi fi tey. Tëj bi it moo ko jàpp. Kon yeneen i kilifa ngi fi loo xam ne bu doon benn kàddu la, danañ ko Baaxee boobu, puisque jotaay bi yàgg ndax 10 heures lañu waxoon, am na ñoo xam ne 9 heures lañu fi, te fi ñu toll léegi une heure sax passé na. Te Alxuraan moo jar lool. Te bu ko defee xanaa sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla mu may ko gudd fan bu ànd ak wér ak xéwal ak sutura, mu yàgg, mu yàgg woote lii, ñu yàgg ko fee fekk si. Yàlla ak barke Alxuraan mu faj aajo. Lii sell na, pare na wuñu ko ak kenn, demul ci kenn ne ko dimbale ma ci juróomi dërëm. Waaw, mais Mamadou Ngathie bii moo sosal boppam bi jàppale ko ci mu teraanga boppam, def ay xewal ngir mbooloo mi. Yow wala moo may déy ne mu ngi ñëw, bu ñu ñaan Yàlla ba kenn dem, dërëmu kenn dem ci, man mii sama dërëm dem ci, keneen noonu bari na ci ay morom. Kon kii Yàlla tax mu def te lu mel noonu, waxuma sax ci xewul, mais pour ko teg bët rek wala nga càpp ci sa baaraam mos ko rek, Yàlla dina faj say aajo. Barke Alxuraan karim, parce que li ko lal moo tax te dama ko xam, xale bu jub la, xale bu correct, xale bu sérieux, musuma tàggoog moom. Tubaab nag bu waxee il est sérieux, vraiment foofu kooku bu ñëwee ci wàllu islam mooy ku baax. Baat boobu bu ñu nee il n'est pas sérieux rek mooy baaxul, jubul, normalul, maanaam du sellal ay mbiram, te ku sérieux la. Su ko defee kon ma jox rakku sëriñam Idrissa mu daal di am kàddu bu mu ci doon. Su paree, ku bëgg yokk kàddu comme ni ma ko waxee woon, ilimaan jàkka jaa ngi fi, Alhaji Mané am na fi kàddu, Imam Badara Sarr, tubaarkalla, am na fi kàddu, loolu tamit ñëw na, Imam Arona Ba ñu ngi waxoon naa fi gàtt te ni ma ko waxee Yàlla dafa dëggal samay kàddu noonu, ndax loolu caam yóbbante na caam nga am kaamil bu mu nekkoon yëgoon naa ko si, mais man dama ne ko coono ak tawat moo tax moom mënu ma dem. Ma ne ah, imam de nee na bu ko Yàlla dimbalee am na yéene teew, dem na ci beneen yitte, waaye nag bu ko Yàlla dimbalee am na yéene pour teew. Yàlla def na ko lii bu ma ko ko barke Alxuraan wax naa ko.
Borom asamaan juróom-ñaar di borom suuf juróom-ñaar, borom bu nga xam ne lu wéy moom la, lépp luy yëngu rek moo ko yëngal. Te xel nangu na ne lépp lu yëngu rek am na lu ko yëngal. Suñ ko gisee suñu dund ñun sooma soom, lépp loo gis rek mu rafet wala lu taxaw wala lu taaru, nga ne kan moo ko def, ana kan moo koy dundal, ana kan moo koy jëmmal. Te suñu loxo lu mu soppi fii lu tuuti la, te soppiwul dara sax, dafa jël rek mbir boole ko ak mbir, dara sos. Mais lu rom bi lu wéeroon la lu yàgg. Gis nañ yuy yëngu te gisuñu doole bu ko yëngal. Gis nañ ko, gisuñu ko, ku may borom bu nga xam ne moo jara jaamu. Jaamu ko mu jur la njëriñ, ñàkk koo jaamu jur la lor. Borom bu nga xam ne yërmandeem si lépp la xej. Mboolem bindee bu mu bàyyee boppam rek du dem. Képp ku mu bàyyee sa bopp doo dem. Xel bu mu la jox, làmmiñ bu mu la jox, bët bu mu lay jox nga koy xoole, kattan bu nga am di mën a dem di mën a dikk, lépp moom borom bi la. Yu nekk si biir géej bi tamit, jën yi ak mboolem bindeef yi nga xam ne ñu ngi si biir géej bi le, borom bi moo leen di dooleel. Képp ku mu bàyyee sa bopp rek doo yi. Asamaan noonu, suuf noonu. Kon lépp lu yëngu rek moom la. Kon buñ ko jiitalee di ko won yàllam, te mënuñu ko won yàllam, Yàlla kenn xamu ko ku dul moom boppam. Laa yaarifu Allaha illa Allah. Kenn xamul borom bi ku dul moom. Misaal yi ngir jegel la suñuy xel rek, mais fu ñu xalaat wala suñu xam-xam fu mu toll rek, borom bi wees na foofu. Kon buñ ko jiitalee di julli si sang-sang yi, sallallahu alayhi wa sallam, sang bu nga xam ne asmaan mosul tiim ku mel ni moom, te asamaan du tiimaat ku mel ni moom. Kenn la woon si mbindaaf Yàlla yi, jeex na. Moom mu nga xam ne jëmmam bi, yërmandem bi, suñu xalifa, suñu mag, suñu sëriñ Cheikh Abdou Qadir Jilaani Diallo, yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Mu ne mu ngi am mbégte bu baax a baax si bés bi. Su sañoon mu teewe woon ko, mais tànk yi ñoo xaw a diis, mais mu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, mbir yi yal na gën a yokk te dina yokk sax, incha Allahu taala. Mais yal na ko Yàlla def teraanga, def ko yiw, Lépp lu nga xam ne ñu ngi ciy séntu, Yàlla ñu la defal lu kawe suñu njort. Ak imam ba ak ñëpp nga xam ne ñoo nekk sañ ba, maa ngi leen di jotale seeni nuyoo. Ginnaaw loolu tamit di nuyu suñu xarit, suñu doomu ndey, suñu lépp, mooy Mouhamed Ngacc bi. Am yëg lool si man, amul fu ma ko rawee, du si xam-xam, du si taar, du si alal, du si dara. Yëg ma rek ngir Yàlla tax, ngir ànd bu nga xam ne papaam ak sama waajur bu góor ànd nañ ko ba kenn ki jiitu moroomam. Ñu ngi ñaan Yàlla bis bi ñu di fekk, Yàlla bu ñu sëngeemu, ñu ñëpp ñu dem fekk leen si safay Seydina sallallahu alayhi wa sallam, te yal na yéex mu fekk ñu si kaw siraatal mustaqima, ñun ñëpp ñu bokk ànd ak Seydina sallallahu alayhi wa sallam, bokk daagu dugg àjjana. Yàlla mën ko sañ gën na ko la def. Wëllëre boobu moo tax mu téye ma, mais kon lëre
Kam koy jox naan ko demal sa loxo ak loxo. Bu ma ko wooyee ne ko jot naa téere ba, mu ne mbaa def nga islaahi axta? Ma ne ko maa fi axta. Mu ne ma ak kii. Xam nga loolu ak oyof la ak kon ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax. Yal na Yàlla yokk leeram. Li mu door, ñi mu bàyyi gannaaw, yal na Yàlla may leen mën-mën ak kàttan ak leer bu ko war a mën a mottalee. Di nuyu mbooleem kilifa yi fi nekk yëpp ak imaam Alaaji Arona Ba, sëñ Talla Diagne ak sëñ Mahmoud Ka, sëñ Talla ak mbooleem ñi fi teew yëpp, sëñ Njaay ak yëpp. Xam naa mbir mi maanaam boroom cër bi mu ma ci cëral bu ñu toon ak loolu, man danaa doyloo ñoom kàddu yi ñu wax, muy yi Cheikh Abdou Khadre wax ak Sëriñ Idriss. Waaye nag nit dana toll ci yow loo xamee ne la ngay yëg moo di ne cër booba foog nga fésal ko, ndax moom Mouhamadou Konaté bu muy door mbir mi ñëw na ba ci man, bi ñu koy laat, bi mu tëj bi itam dafa ñëw ba ci man, ma ne ko waaw, tafsir bi àgg na, ma ne waaw, ma ne ko waaw, lu tax woote woo ko ñu tëj ko? Mu ne ma moo ma tax a ñëw. Loolu cër la, cër la, sifa la nag, maanaam dafa am loo xam ne Yàlla moo koy mooñaaleeg nit ki mu mel noona, mooy itte ak yaatu ak fonk doomu aadama. Ndax it bari na fu mu jaar, fi nu jaar it bari na kuñ fa jaaral te na mu ca mel meloo. Dama koy wax ne man saa yu ma déggee sa kii kàddu rek, parce que dafa am groupe bu ñu def ci wàllu école franco arabe Maba Diakhou Ba, ma ne ko saa yu ma déggee sa kàddu rek damay dégg, parce que ñun ñu mel ni yéen la ñuy dégg, ndax yéen yéenay sunu sax, ndax ñun xam-xam rek moo nu itteel. Ba tax na ku jaar ci ñun wala ku jaar feneen sax ngay ndaw, ñu gis ne fonk nga xam-xam, Yàlla dénk la ca loo xam ne yaa ngi koy def, yaa ngi koy jëfe, loola ñun mooy suñu mbégte ñun. Waaw, loolu mooy suñu mbégte. Ba tax na yéen ñun dañu leen a fonk. Ma nekk ca Farabougou, ma jël liggéey sama ñàkk sama alal ji ci Amérique wala feneen ak feneen, sama ñàkk woowu ma jël ko yónnee ko sëñ Abdou Camara, te moom génnul néegam, génnul pantreem, demul marché, demul tool. Mais loolu Yàllaa ko def, mooy payeg Yàlla, loolu mooy payeg Yàlla. Te bu ñu seetee dëkk yi nga xamee ne tey ña ko sos nit yi alxuraan la, dëkk yooyu ñoo gën a développé, muy ci fii nag, muy feneen. Dëkk yi gën a développé ci àdduna bi laa wax, la ko sos mooy alxuraan, te li fekk alxuraan jàng fa muy raw dëkk yëpp nag. Farabougou bi fi tàqawaa lay duggee ba léegi, wax dëgg Yàlla, xéewal rek nga fi gis. Ku fi jógee sax ngay xam ne boroomi xéewal la. Boo demee Touba nag, ab village la woon, petit village. Demal Medina Baye, diggante Medina Baye ak Kaolack, maanaam dafa meloon ni quartier quartier, léegi dafa mel ni Medina Baye mooy Kaolack. Ba tax na sax boo génnee ay bitim réew sax dañ naan la taarif Kaolack, ndax xam nga Kaolack? Kan moo xam ñu xam Kaolack ku dul nit Yàlla kooku nga xam ne taqwallahi rek la ko sance ak Tiwaawan ak feneen ak feneen ak feneen. Moo tax mu ne walaw anna ahlal qura amanu wa taqu la fatahna alayhim barakatin mina sama. Kon nag.
Dem tool, nañ dem atelier, waaye nañ am taqwallah, moo di ñu bëgg alquran, bëgg ñuñ alquran tey jëfe alquran. Loolu buñ ko defee, lu ñu wuti rek danañu yomb, te dana am barke itam, suñu aajo dana ca fajo. Ndax waaye ngi ne am ay millions te aajoom fajuwul. Loolu mooy li am solo. Kon nag yéen waa Farabougou wala ñun waa Guinguinéo, nañ ñaanal suñu doom yii jaar ci yoon wi. Ah, Bakar, Mamadou mu ngi fi de, waaye yeneen Mamadou ngi fi de. Waxoon naa ko fi sama conférence yoo xam ne yëgu leen ko ci fii biir Farabougou rek, yeneen Mamadou mu yoo xam ne yëgu leen ko. Te li gën a neex moo di am na leneen lu ñu xam loo xamee ne moom bu ñuy leen romb di dem ak a dikk rek, du ngeen ko xam lu dul da ngeen a jëflante ak ñoom. Parce que man école Baye Niass yaa am naa fa 5 ans, 5 at. Dafa am benn at mu ñuy defal distribution de prix. Bi mu ñëwee, la mu njëkk a wax moo di ne xale yi jàng leen langue yëpp, maanaam na ngeen jàng arab, alquran, arabe, français, yëpp na ngeen ko jàng. Parce que man mii kat di Cheikh Ibrahima, ñaari langue yi bu ma ci déggoon benn, Amérique ak France yëpp dinaa leen dugal ci l'islam, mooy français ak anglais. Moo tax jàng leen. Mamadou mi am na lu mu ci xam de, parce que loolu xam nga jàng ay langue li muy def mooy day yaatal sa culture, dafay yaatal sa gëstu. Ki jàng benn langue ak ki jàng ñaari langue duñ yem. Laaj, demal université nga laaj leen ña jàng alxuraan ba noppi jàng français nekk université.
Bu sori, Cheikh Samba Diallo looloo ko may lu mu am.
ba Cheikh Samba Diallo, exactement.
Làkk yëpp la dégg lu bari. Lu ci
Loolu dafay yaatal baxsu. Kon ñu doomi jullit yi, buñ yemale seen baxsu ci ne damay jàng alxuraan rek su waaye bu kaamil jotee ba, déedéet, lépp lu ngeen mën a xam rek na ngeen ko xam.
soose, bambara,
Yonent bi nee na aalimu kulli shay'in afdalu min jahli. Kon nañu góorgóorlu, suñu doom yi nañu góorgóorlu, nun waajur yi nañ leen dimbale ci loola, te lu na am nañ leen ci encouragé. Bu ñu leen joxut it day Yàlla jox leen, bu ñu leen teralul it Yàlla dina leen teral. Nun nag suñu taraanga ci ñoom maanaam day dellu si ñun, dafay mel ni balu tex bi nga dóor ci miir bi rek, bu nee tuyyu rek ne am na ci yow. Maanaam nga defal nit Yàlla, xale, rawatina xale buy jàng, xale buy jàng rawatina, parce que kooku moom ku koy defal rek Yàlla nee na man ngay defal, parce que man maa jël seen garantie man. Waaw, ma daanele ci lim wax ci waajuram. Sëñ Abdou mu may dee léegi, mu ne ma waajuram bu góor amul benn doomam boo xamee ne sax dem na école française, parce que jamono bi dañ defee ne ku demul école française rek, tubaab yi ñoo ko naxee nag, tubaab yi ñoo ñu naxee nag, ku demul école française rek doo tekki. Waaye tekki gi daf dul yàgg, diggante bi ñu lay embauché ak bi ñu lay retraité nga topp ci gannaaw taalibe yi dafa yàggul. Ah, te doomu daara lu mu gën di mag rek teraanga am di gën a yokk. Da ngay romb fii doomu daara di ko yërëm, jékki-jékki boo soxlaatee mooy faj aajo ja. Fekk na nag son coono bi commencement la rek. Ah, xam ngeen xëy màgg ak xëy duñ benn. Xëy ak xëy màgg, yaakaar na xam ngeen xëy màgg. Ah, garab gi ñuy wax xëy màgg. Xëy màgg benn garab la boo xamee ne dana juddu ci at mi, màgg ci at mi, meññ ci at mi, dee ci at mi. Kooku la ñuy wax xëy màgg. Xay nag bu ngeen demee ci biir dëkk bi, garab yu ngan yooyu ngeen di gis, ku judd rek fi la leen fekk. Waaw, mooy xëy.
Garabu xëy.
Nit, waaw, ki jaar ci yoonu lislaam di jàng alquran noonu la mel. Waaw, saa yuy gën di da yàggam toujours day jëriñ njariñ, te lu mu gën a nekk mag Yàlla gën ko wuy si, leeram gën a yokk. Ba tax na ku ko daan dimbale sax da ngay mujj ci moom ngay ñëw mu di la dimbale. Ku ko daan xay, ku ko daan keral, dina mujj ci moom ngay kerlu. Bu ko defee nag, xañ na ni mu ko waxee, ñëpp mënuñoo dem jàng ca daara ja, maanaam jàng ba nekk borom xam-xam, parce que daara ji moom ñëpp a fa war a jàng. Daara ji ñëpp mën a jàng, waaye keneen ku fa jàng, loo fa jàng lu mu tuuti tuuti, booy dem na nga ko yóbbaale, bu ko fa bàyyi. Nga di ko jëfe foo mën di nekk. Bu dee Yàlla dafa def nga génn ci daara ji nekk menuisier, sa menuisier googu na nga fa jëfe la nga xamee ne moom la Yàlla santaane. Bu fekkee da ngaa dem ca tool yi yóbbaale ko, feneen foo man di demit na nga ko fa yóbbaale. Bu boobaa loola mooy albarka. Bu boobaa Yàlla subhanahu wa taala mooy suqali, mooy barke lépp loo nekk. Kon Mouhamadou, Yàlla na Yàlla yokk xam-xam.
Xamante ne Jëloon seen bakkan yi, xañ ko tool ya, xañ ko marché ba, yóbbu leen ca daara ja ngeen jàngi. Kon nag ñooñu ñu leen fàtte keroog, loolu laa waxoon bi ñu ubbi fii kaamil bi. Mouhamadou Gacci xam nañu ko, ndax jaar nañu suñu loxo Mame Badara Sarr ca école franco. Ku am dal la, ku am teey la, ku yaru la, ku am teggin la, ndaw la waaye masha Allah nekk na ci école bi mu jóge fa. Lu rafet rek lañ ko xamee ak góorgóorlu. Ñu ko sant bu baax, ñu ñaan Yàlla yokk xam-xam bi. Ci Mouhidine Samba Diallo bi nga xamante ni mu war a dem Arabie Saoudite di jàngi, maa moom ñoo bokkoon néeg Dakar. Booba dafa tardé woon kii bi tuuti bi avion bi. Ñu bokk nekk néeg foofu ci kër Aydara, foofu ci xar Yàlla.
Moulay Aydara.
Nekk ni waaw, Moulay Aydara. Ma nekkoon ak moom foofu. Xamante ni bu baax a baax, ñu jàppal mu nekkee sama xarit. Am na ay mbind yu bëri maa ko yore, moo ko moom. Kon nag ñu ngi la ñaanal Yàlla defal la ndam ci li nga sos, li nga sumb, Yàlla ko Yàlla mattali bi jaay nabi Mustafa. Man amoon kaddu sax, gannaaw Alioune Badara Sarr wax na, Camara wax na, man amoon kaddu. Bu ko defee ma barkeel bi tuuti. Asalaamaaleykum, ngeen baal.
Ndax xayrul a'maali xawaatimuhaa. Keroog biñ koy commencé, ñun ak suma dajaay bi Harouna ñoo fi kese, daanaka ay nit ñu néew la. Kon lii lay wan ne maanaam li mu doon def maanaam barke la. Gis nga tey mbooloo bi ni mu mel ak kilifa yi fi daje. Kon su fekkee ne dama awutoon yoon, alhamdulilah rabbil alamin, kilifa yi duñ jógee ko te wuy si bés heure bi de. Kon alhamdulilah rabbil alamin, tax ñu wax itam moom mi nga xam ne noonu Yàlla andi ko muy suñu rakk, maanaam ñu ngi dafay am yar ak yéeg ak woyof. Ndax ni ma leen defee noonu la defee, dafa jógee woon dem ci sama daara. Wax ma ko boobu, ma ne dañ ko bëgg, alhamdulilah rabbil alamin, def tafsir Alquran ci weeru koor. Ma ne kon alhamdulilah rabbil alamin, kon ñu sant dee, ñu sant la, ñu sant Yàlla, ndax ñun def ñu doon taka, maanaam alhamdulilah rabbil alamin, xan mën nañuy fii sol suñu dalla di dem di ko wuri ji ci biir dëkk bi, daañu ko doon def ci su kër suñu Ablaye Baye Ablaye Diallo. Fa ci soldo, ku dul taalibe benn soldo nga am, su ko pétrole nga. Ñu ne taalibe ba nooy première mooy fi ñuy jaar ndongo daara yore pot nii di ñëw di la wax laa rabbi daal.
Mooy solde bu njëkk.
Mooy solde bu njëkk. Te solde boobu lim ci am xamoo ko ñaata. Fa tabaarakallah, ñoom ñi ma dëkk gis nañ sama tool yi bi ñu fi génnee ci korité bi daal, kenn ku ne ñu ngi yore ay mbasin, te man mënu ma ko am. Te seen solde bi lañ ko am di ko récupérer di ko denc. Muy benn. Maanaam bu demee ba nga njëkk a jàng bi réussir, alhamdulilah rabbil nga am fale école arabe wala nga am fale daara, boobu itam solde la. Su la mayee maanaam xam-xam bi ñu junj woon ci moom Tooma Muhammad, xam maanaam wàllu tasawuf, ci wàllu secret baatin, toogale Yàlla yëkkati fale am nitu Yàlla. Mu ñëw ma ne ah, man de dama am soxla, dimbale ma wëññi fale 1 million teg ko sa loxo, kooku solde la. Su demee yow ba ci ca kanam, alhamdulilah, sax nga gën a réussir, mel ni ñoom Alaaji Maali Si ak ñoom si ak ñëwee, àdduna moo ne soxla, kenn ku ne fa tabaarakallah, alhamdulilah rabbil alamin, muy yónni yow laajoo dara. Maanaam ku mooy kii yow bu fekkee tam nay sàmm xol bi, sàmm nay mooy sa solde, su nay dee rek nga toog. Ka doon jàngale français bi soo ala tere, alhamdulilah, en zéro par ñetti weer la la mujj joxe. Kon nag dara nekku fi lu dul Alquran. Ñu dimbale ñu itam, Yàlla ñu dimbale, ndax làmmiñ ñeenti kese la la sa borom joxee sa làmmiñ, soo ko xamee ak soo xamul. Téere Alquran bi mu la bindal nga jàngee ko sa làmmiñ, sa làmmiñ bi nga tuddee sa borom. Man alhamdulilah, sa làmmiñ bi nga doxee ko ci biir mbokk yi di defar, bañ a yàq. Làmmiñ moo la ñeenteel ba, man alhamdulilah, la nga yëg si sa biir nga soxla ko, làmmiñ bi génne la ko, mën ko ci am ci nit ñi. Ñeent yi soo ko def rek xala ko. Asalaamaaleykum.
Yàlla gën a ci yonent bi. Ñu ngi sant mbooloo mi di gërëm rajo. Te daanaka wax ji sax mënoon naa ñàkk, ndaxte la ñu waxoon suñu kàddu dafay loo xam ne dañ koy gëm te dañ koy dund. Mooy tey bu jotaay amee nga ne fa yow yaay suñu sëriñ, parce que dañoo judd fekk loolu, wax naa la ko, wax naa te loolu mooy li am. Bi nga waxee mënu ci teg baat, waaye nag ginnaaw da nga ñoo waxloo, dañuy yëkkati suñu kàddu ba ci jiitu, mooy dañu lay sant bu baax, ndax ne ba nga ñëwee fii ci jotaay bi, xool jotaay bi, da nga ne maa yëkkati suma kàddu, suma baat neexul, waaye bëgg naa góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku dégg sama baat na nga ñëw ron suma baat. Kon nag jotaay bi soppeeku.
Kon nag loolu ijaaba Yàlla na ko suñu borom defal. Waaye it lañ cay teg, ñu ngi sant Oustaz Badara Sarr. Lépp loo xam ne war nañ ko mën a wax, mu wax na ca lool. Am na lu mu fi wax, mooy taxawaayam ak yéeneem. Am na ñu fi ne ñu ko xam, waaye moom xam na ne ñun xam nañ loolu. Jetaayam sawar nañ ci, jetaayam kontaan nañ ci, ndaxte dañ ciy am dégg, dañ ci am topp. Yal na Yàlla yàggal taxawaayam, yal na ko Yàlla barkeel, barkeel njabootam. Kii nga xam ne Mamadou Ngathie, nga xam ne Yàlla dogal na tey mu ubbi jotaay bi fii, dañuy sant Yàlla bu baax. Mais dafa am loo xam ne léegi moom la Oustaz Badara wax. Gis nga taalibe ni suñu borom dafa mel ni soxna su amul doom, bu la Yàlla namee fay, dalay indi doom joo juróom mu teral la. Kon nag boo defee lu baax, donte juróo doom, nit dina jur doom mu fay la loola. Gis nga ñi sos lii tey, alhamdulilahi rabbil alamin, tey ku demoon seen bàmmeel yaatu na lool. Kon nag loolu dañuy sant Yàlla bu baax, dañ ko sante, ndaxte tey seen njaboot yaa ngi fii. Ne woon naa leen, soo bëggee dara, nit ñëw gën la ko bëgg a bàyyee ko loola. Kon moo tax même ku ci ñëwul, xamal ne seen waajur li ñuy liggéey, allah kulli fi ba ñu leen di fekki, yoon baa ngi leen fay fekki. Kon nag jotaay bi tey ñoom ñoo ko waral. Moo tax bi ñuy jàng Alxuraan, man ne mu fi tudd nit, parce que boo ko tuddee li du fees. Waaye nag yéene ba ak seen liggéey moom la leen Yàlla fay. Yéene ba ak seen liggéey moom la leen Yàlla fay. Ndaxte bi ñuy sos jàkka ji, ñi ko doon fii tey judduwuñu. Kon buñ tamit bay sët di sëtaat tey taxaw fii di def lu baax loolu, di ñaan suñu borom, kon seeni ñaan yooyu ñëw nangu.